Billaay ndeysaan.
Kan mooy kii jàllaabe?
Kumba Ja, Kumba Ja, eh Ami Njaay, yéen laay waxal de. Yéen yabaate ngeen de. Ana Kumba Ja? Yéen Kumba Ja, lan ngeen di def ci mbedd mi? Yéen dañ ngeen Kumba de, ñuy taxaw di jënd, ngeen dem ci mbedd ma di seetaane ay xeex. Yowee nongo wool ma fu.
Per yi man dama ko bëgg.
Kii daal mandikat bi sonal nañu ba ci kanamu Yàlla nag. Waa kër ñoom ceer, bu dee yéen a ngi ci direct bi, dimbali leen ñu ci ceer, ndax ay góor a fi nekk, dañ koy dóor ba mu tëdd. Day dem mandi 15 ba pare ñëw taxaw fi di saaga ay ndey, te loolu tamit c'est pas normal. Ay veer a fi nekk taxaw di saaga ndey, di wax lu ko neex. Ah, yéen tamit jàppale leen ñu nag, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla. Yërëm naa ndeyam torop ndax jigéen juy jur bëggoo jur lii. 78 418. Li ma sol am na, danga koy bind, da ngay bind commande bi rek, bu ñu paree seetal leen ko, mu ngi ci bagage. 77 369 04 4.
Daba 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 daba.
Ay dabaax. Ay waay, dabaax na ko bàyyi. Wuy sama ndey. Kii dafa réew waay, geesman bi sonal nañu torop. Day ñëw di reewantalu chaque minute, day ñëw di reewantalu chaque minute, naan nañ ko may xaas, buñ ko mayu xaas mu taxaw fi di def lu ko saf, yabaate bay bëgg a dee. 78 418 05 94. Geesman bu ñu sonal laa la wax, bu ñu mayul jàmm mayuñu salaam, réew na ba nëb. Day ñëw man di taxaw fi, du may kenn jàmm. Bu dee seen waa kër ci de ceer la, ceer la. Bu dee seen waa kër ñu ngi ci direct bi, ngeen dimbali ñu te Yàlla tax. Dafay ñëw taxaw di saaga nit ñi, di wax lu ko saf. Boo ko mayul xaalis mu reewantu bay bëgg a def. Fii kenn doot ko fi mayiti dara. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Jigéen juy jur rek bëggoo lii, barki Seydina Muhammad. Waaye lu Yàlla dogal rek kenn mënu ci dara. Benn jigéen bëggul jur lu mel nii, benn jigéen jugu bëggul jur lu mel nii. Waaye ndogal nag kenn mënu ci dara. Waaye yow damaa xam da ngay gens taxaw ci buntu bi di wax lu la saf, réew a réew a réew. Bu la mayu xaas nga nekk di reewantalu. 78 418 05 94, 77 369. Xoolal, seetal per bi fii.
Waaw, vert ak rose fuchsia, waaw.
Génne lépp, per yaa ngi fi, mu ngi ci biir.
Andi bi nga takk tamit, ñett lay jël. Bi nga takk.
77 369 04 45.
Multicouleur bi.
78 418 05 94. Ngeen woote téléphone, per yaa ngi ci biir.
Ma Téléphone bi waaye ma ñëw ah. Naam.
77.
Waa, jël naa ko, waa, mu ngi nii. Muy trois. Allo. Maa ngi ci jàmm, waaw.
78 418 05 94, 77 369 04 45. Jaare kii dafa réew waay, geesman bi sonal nañu torop. Day ñëw di reewantalu chaque minute, day ñëw di reewantalu chaque minute, naan nañ ko may xaas, buñ ko mayu xaas mu taxaw fi di def lu ko saf, yabaate bay bëgg a dee. 78 418 05 94. Geesman bu ñu sonal laa la wax, bu ñu mayul jàmm mayuñu salaam, réew na ba nëb. Day ñëw man di taxaw fii, du may kenn jàmm. Bu dee seen waa kër ci de ceer la, ceer la. Bu dee seen waa kër ñu ngi ci direct bi, ngeen dimbali ñu te Yàlla tax. Dafay ñëw taxaw di saaga nit ñi, di wax lu ko saf. Boo ko mayul xaalis mu reewantu bay bëgg a dee. Fii kenn doot ko fi mayiti dara. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Jigéen juy jur rek bëggoo lii, barki Seydina Muhammad. Waaye lu Yàlla dogal rek kenn mënu ci dara. Benn jigéen bëggul jur lu mel nii, benn jigéen jugu bëggul jur lu mel nii. Waaye ndogal nag kenn mënu ci dara. Waaye yéen laay waxal de, yéen yabaate ngeen de. Ana Kumba Ja? Yéen Kumba Ja, lan ngeen di def ci mbedd mi? Yéen dañ ngeen Kumba de, ñuy taxaw di jënd, ngeen dem ci mbedd ma di seetaane ay xeex. Yowee nongo wool ma fu.
Per yi man dama ko bëgg.
Kii daal mandikat bi sonal nañu ba ci kanamu Yàlla nag. Waa kër ñoom ceer, bu dee yéen a ngi ci direct bi, dimbali leen ñu ci ceer, ndax ay góor a fi nekk, dañ koy dóor ba mu tëdd. Day dem mandi 15 ba pare ñëw taxaw fi di saaga ay ndey, te loolu tamit c'est pas normal. Ay veere fi nekk taxaw di saaga ndey, di wax lu ko neex. Ah, yéen tamit jàppale leen ñu nag, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla. Yërëm naa ndeyam torom ndax jigéen juy jur bëggoo jur lii. 78 418. Li ma sol am na, danga koy bind, da ngay bind commande bi rek, bu ñu paree seetal leen ko, mu ngi ci bagage. 77 369 04 45, 78 418 05 94, 15 000. Ma xool. Duulal fu Yàlla baax na. Moo tax démb mu ànd ak man, moo tax démb ma dem mu topp ba. Yow ko yaay doo ko wax. Léeg-léeg ma jékki-jékki ah gis nga mu mel ni day forforlu dara ak di xool nii, raxate sama pooj bi lay xool. Waaye xool nga sa pooj yaay, lu ci waay mën, lu ci waay mën. Tubaarkàlla macha Allah. Nee naa la à tout moment rek dëkk bi day yëngu. Su ma neexee damay sol til mbaa ma sol dantel, loolu man rek maa ko def. Damay dem ci biiru mbooloo. Démb aji maas mu baax mais woote ubbi palaasam, ma dem ci seen biir rek daal di sol jipp bu nu fant ba fii di wane sama dëgëre. Nee naa la jaaykatu diw bu mën rek dangay am fit capable. Nee naa la jaay lu baax rek moo am solo. Tubaarkàlla macha Allah. Le tàngal ba de wan naa ko démb, wan naa ko tey, wan naa ko. Li may wax waruma sex tàngal. Ça va, naa def 78 418 05 94, 77 369 04 45. Gamme bu 15 000 bu la ko jaayee tey day def nii. Tey gamme bi 15 000 la, da ngay am. Moom ba ma fëgg a fecc ci Ndongo Lo. Man je l'aime bien à Ndongo Lo, surtout ma wayam bi. Ça me saoule.
Ça me saoule mooy
Ça me saoule damay ah daf maa soof. Ça me play, ça me play Ndongo Lo, ça me soke. Ay tubaarkàlla macha Allah. Dama leen di may jili ñëwal ñu dem rek fu ñu dem ak lanta soxna may jaral na ma yee. Way wi daf ma neex, ça fait longtemps. Ak Ndongo Lo bi ko mère bi di way naan ko Ndongo bul tontu waxi mbañ.
Sama suul.